Lañ nekk, loolu la ñuy gis. Dañoo laajte benn question: lu tax ñu arrêté Farba Ngom? Gars yi joxuñu réponse. Ban preuve la ñu am contre Farba Ngom? Gars yi nangu ñu jox réponse. Lan la ñuy tontu? Ay saaga, ay menacé, ay ñenn yi dañuy wax mel ni ñoom dañoo.
Yella Off.
Naby Vision.
Dama lay rafraîchir la mémoire rek. Bul fàtte ne bi ñuy battre campagne, Pastef dafa waxoon ne buñ jëlee réew mi, képp koo xam ne nii jël nga alalu Sénégal, jël ko détourné ko, maanaam lekk ko, dinañ la woo, dinañ def ay enquête, dinañ def ay lépp. Yàlla dogal na ne nag Pastef jël na réew mi. Comme dans la logique mu mettre en place la parquet financière bi nga xam ne ñoom ñi fi, képp koo xam ne yaa ngi fi woon, amoon benn, amoon ay ndombo tànk ci réew mi, dinañ def ay enquête xool su nekkee ne enquête yi ñuy def, parce que parquet financière dafa lëkkaloog ak ay agence yu nga xam ne dañuy saytu wàllum xaalisu financement Sénégal yi ni muy demee. Am na ay agence yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Donc bi ñu ko defee, ñu jël par exemple ci mel ni CENTIF. CENTIF bi mu defee rapport am bu 2021 ba 2023, dañoo gis ne am na si ñoo xam ne nii niñ doon utiliser xaalisu réew mi dafa doy waar. Farba Ngom kase nekk du moom kase moom la ñu jàpp ci rapport yi. Rapport yi Farba Ngom daf see bokk. Lan moo tax nag problème bi yëpp bëri? Am na ñeneen ñoo xam ne nii ñu ngi leen di woo ci suuf, ñu ngi dem di def ay enquête, ñu ngi leen di woo ci suuf, ñooñu kenn du leen dégg parce que ñoom peut-être amaanam bokkuñu ci politique wala dara. Mais comme on dit Farba Ngom rek, te Farba Ngom, ku xam Farba Ngom xam ne dooleem ci APR, donc ñoom ñu jël utiliser loolu di ko xeexee ni comme Farba Ngom tudd nañ ko ci rek, nañ leen jël affaire yi politique ko, ah ne waaw dañoo jël ak Farba Ngom dañ koy jaay doole peut-être. Mais pourtant Yàlla yow naafeq nga rek, da nga naafeq rek, mais du Farba Ngom kese lañ njëkk woo.
Naby Vision.
Pourquoi nga bëgg taxaw rek ne Farba Ngom lan la def nii? Yow xam nga Farba Ngom lu mu def? Affaire 125 milliards yi pour lan la? Farba Ngom ñetti entreprise yi mu yor, yi nga xam ne moom la yor, ci ko xam ne ni amu ah yow da nga ne yow da nga xameelu Macky Sall kase nga, président kase nga, mu amoon dayo bi nga xamante ne dayo bu jéggi dayo, lu mu bëgg am ko, ku nekk dégg xam nga Farba Ngom alal gi mu jëlee ci nguur bi passé. Kon am nañ droit ñëw ne ko on ne dit pas que ne dañuy topp ay nit yoo xam ne ni dañu liggéey seen àll. Bu doon loolu la kon sénégalais yëpp la ñuy topp. Mais bu ñu demee ba topp ay nit, ça veut dire que ne ñooñu dafa am enquête yu ñu def, gis ci ñoom ay luubal. Ñii dañ doon ñëw classe Farba Ngom yi, ñu ngi leen di toppee, moom nga bëgg a xam, ñu ngi leen toppee escroquerie, toppee leen détournement de deniers publics, toppee leen corruption, toppee leen trafic d'influence, maanaam di utiliser yow, di mbubboo ne yow géwlu Macky Sall nga wala dangaa xam président, di ko mbubboo pour ñu lay jox ay marché, di la jox ay xaalis. Di tamit am na abus de biens sociaux, maanaam ñoom dañuy dem présenter ne ñoom voilà, ne ñoom dañuy représenter benn société wala benn entreprise, dem encaisser xaalis bu bari ci état bi, ñu jox leen ko, ñu jël ko def ko seeni poche. Toujours si li ñuy toppee Farba Ngom, blanchiment de capitaux, faux et usage de faux.
Naby Vision.
Kon El Hadj, loo bëgg a dégg? Ñaata dossier judiciaire lañ fi ubbi? Pourquoi taxawoo laajte ñooñu lu ñu leen di toppee? Y a près de gens yoo xam ne ñii ñu ngi ci kaso yi, ils ont rien fait. Est-ce que yow dem nga xool lan lañ def? Lu tax yow nga ciblé kenn nit rek nga ne Farba Ngom patati patata? Tu dis ñun duñu nekk fii di saagante ak yow. Non, non, yow benn affaire nga amoon, tu disais que ne yow da ngay défendre xbet, ñëpp ànd seeg yow. Y a des gens qui disent que ne waaw, li muy wax El Hadj li muy wax arrangé wu leen moo tax ngeen koy défendre. C'est pas ça, c'est pas vrai.
Li tax ñu doon ànd ak moom, dafa doon wax ci affaire 1xBet ni mu, parce que xBet baaxul ci jeunesse bi, ñëpp ànd ak moom. Gis nga fii ku ñu àndal rek, c'est l'intérêt de la jeunesse moo tax ñu ànd ak moom. Bu ñu demee nag ba àndatuñoo ak moom, parce que dañu gis ne moom nekkatul ci intérêt réew mi, mi ngi nekk ci intérêt boppam. Yella Pastef nag yaa tuur. Boo bëggee ñu dem ak yow ci saaga, dañuy dem ak yow ci saaga, mais balaa ñuy dem ak yow ci ay saaganteeg ay defante, dañuy dem ak yow ci xel ba pare. Fii loo bëgg di yow yaa gën a xam ni ñuy toppee Farba Ngom. Dangaa naaféq, dangaa mën a fen, yaa ko gën a xam. Ku ne xam ne luñ koy toppee. Ñun dictature amatu fi, on ne vit pas de la dictature. Ku gis ne nag yow dañuy dundee ci yow dictature nag, voilà, xamal ne yow juboo, ñi jubul doo nga nekk di wax. Et toi ngay défendre ñu jubul. Yow fii nga commencé def live di wax ay jàng ay alxuraan, ku jàng nangam nga ne yow da ngay xeex ak Wally Seck. Wally dóor la ba nga tëdd ba nga wadd, parce que li nga doon def ci nekkul woon te Yàlla tax. Da nga doon xeex pour benn personne. Li nga doon xeex, c'était pas pour l'intérêt général. Li ngay def gëmoo ko, li nga nekkee gëmoo ko.
Naby Vision.
Mën nga wax lu la neex nag, tout le monde est libre, mais teg ko ci yoon. Boo bëggee xam ni ñuy toppee Farba Ngom ak preuve yi ñu am ci moom, dangay dagg billet nga ñëw Sénégal, nga dem ci ay avocat am ñu wax la, wala nga dem parquet financier nga def ay enquête, d'accord.
Atte leen Yolaas ak patriote yi, atte leen Yolaas ak patriote yi. Yolaas dafa yaakaar patriote yi xam dañoo namm defante gatsa gatsa nga yeewaat leen. Te moom benn vidéo moo def patriote yi, ñii di génn ci fenêtre yi, ñii di tëb miir yi, ñii di patriote yaa ngi mel ni ay samouraay. Démb ba tey dafa xoolal mujj gi dafa tiit, mu paniqué toog di c'est que moom Yolaas musul ñam pressing patriote yi. Moom c'est que dafa yaakaar ne nit ñi musul da doon saaga pro, mais musul ñam pressing. Mi ngi soog a ñam pressing, te pressing bi sax 10% la gis, ndax terewul yi génn guñ. Xale yu ndaw yi nii mboj jot sama genre gi ñooy génn léegi. Patriote yi saqar Yàlla day taf kii pareegul, keneen génn. Instant xoolal fenêtre yeeg miir yeeg tere ñëpp a ngi wàcc. Yàlla génnal ci guerre bi, arrangé wu la. Adamo King Saliou du pro de, du pro. Xam nga koy meilleur influenceur du Sénégal, pro la. Li mu sol sama ba xëyee mu jar. Génn ci li nga ne, dellu rek ci waa bari foot nga bàyyi, bul ñëkk. Dafa ñëkk de essai dafa traumatisé wu. Patriote duñ sax nit. Yaraas dafa traumatisé naan démb live bi dafa saaga saaga bés jig see ma naan mu commencé nooyi.
Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di bëggee di leen ziar. Mais Yàlla la ma ko dal Yàlla yow Farba Ngom ñu jàpp ko grand fala diri loxo si poche mu ne suma waa ji mu muy ger gars yi pour ñu bàyyi ko mu ñibbi si njabootam, te moom moo wax jëlul dara, ñu ne ko ciix.
Naby Vision.
Mu génne te si taabal ji ay centaine de milliards, yow nga naan nga koy layal quoi. Waaye Yàlla mi est-ce que wér na? Yow yaa ngi xeex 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 bu noble, ñu lay jàppale di la aj ba nga am doole, ngi jël doole jooju di xeexaat quoi. Booy dañuy doxaan sa ndey de. Waaye Seydina Ousmane Sonko amul ku mu si neexal, suñ parents yi kese lañ si lañ xam ne xamuñ ñoom ñu leen def. Mais beneen bërëb bu jógee fële di jëm teg lu met waaye wu ma la supprimer, kenn dootul gisati si jàpp si dara dunya waaw.
Salaamaaleykum. Waa ma ne kii ma fi teg nii gémmiñam gi mel ni ku jënd mecc Moussa Expert. Yéen da ngeen koo may loo xam ne sa mérito ko. Yéen kii xanaa xamul leen ko. Yéen di ngeen di nekk patriote, yéen da ngeen di nekk ci internet bi seetaan nit te doo leen xam nit. Xanaa xamoon ne kii moo doon nekk ci laay fo ñag ya di saaga président Ousmane Sonko. Yéen patriote da ngeen a nekk ay gor. Bi àll bi lëndëmee yéen a yoroon seeni làmp, taal làmp ba nit ñi am fu ñu jaar. Ngeen gore ne ci taw a bàyyi. Léegi kan moo leen di yàqal seen wax? Kii di jaam. Gis nga nit dafa war a xam nit kii ku ko xool xam ne jaam la. Kon kii tey bu taxawee di waxal Farba Ngom, Naan ay def fi dara, da ngeen ko waroon a xool. Xam nga lan mooy fulla jeeg fayda ji? Muy képp koo xam ne patriote nga te dangaa gëm président Ousmane Sonko, nga dindi sa abonné ci moom, dóor nga ko. Mu ni leen jàkkaarloog moom, dulkat la. Dindi leen seen abonné, ngeen continuer ci li ngeen nekk. Yéen a mën, yéen a ëpp doole, ay gor ngeen, kenn mësu leen a fay ngeen di wax. Kii loolu mooy liggéeyam, day xëy ci internet bi, gont ci internet bi, fanaan ci internet bi, dañ koy fay pour muy wax. Du gor, xàmmewu leen gor yéen ak jaam.
Naby Vision.
Léegi moo leen di jëre ngeen di yàq seen laay fal ko kiyel ko. Doo leen ko fi teg. Kii lan la, ban valeur la am, kii ban doole la am? Ci axlu duulkat dong la bokk di. Tey mu duulal ki, suba mu duulal kay. Kii moo fi commencé woon di jox naan exibet exibet dal ci kaw waali. Lan la mënal waali? Wàccaatul ba fan yee ma gis ko muy woote diine ak lislaam. Pare na ca diine ak lislaam, maa ngi ko romb léegi, ma ngay xotte ka teg di xeex mel ni gaynde gu xiif. Patriote fëkk sa waay, ngeen bàyyil ma fi ñii, bàyyi leen ma fi ramdo yi. Kii tappet la, kii xale bu ndaw da koy commentaire sa xolam mu taf ko naan ko ni maa ngi taf sa yaay, maa ngi taf. Amul personnalité, mu mel ni ku jinne mbéj ramdo.
Siyaar di leen màggal. Voilà, comme vous le savez aussi, l'État a procédé au déguerpissement de yenn gars yi nga xam ne bon, ils étaient impliqués dans le projet destructeur de Adji Sarr pour dindi crédibilité Sonko. Voilà, là c'est pas un problème par rapport à Sonko, gars yi dañu amalgame, mais c'est un problème de justice. Parce que Macky Sall dafa jël alalu réew mi jox ko ay saagakat, ay duulkat, ay comploteurs quoi. Am na ci ay influenceuses, am na ci ay journalistes, am na ci ay caga yoo xam ne moom fële lañ jóge woon rek, xam nga, ñëw teg de toutes pièces seen ONG du dul di day. Ñooñu li ci gën a neex mooy terre yi Macky Sall mooy sax nangu nañ ko, parce que c'était tous des biens de l'État quoi. Pour dire la cruauté de Macky Sall, soxor na soxor boo xam ne.
Naby Vision.
Waaw ne gars yi bu ñu réussir seen mission dañuy nangu li ngeen jox ñëpp, ce qui fait que ñoom ils recommencent à zéro. Li ci des mooy booy Khalifa Mbaye boobu nga xam moo tegoon deal beeg yooyu, booy ba warul rëcc, war nañ ko dégg ak Gabi Sow. Gabi Sow, ce qui est dommage mooy Cité Faysal aussi am nay booy yoo xam ne fa lañ màggee, fa lañ yaroo. Bon, ñu si ëpp nag waa PS lañ, mais jëlee nañu fa ni après la Macky Sall ñëw dugal fa ay nitam. Mais comme on dit, force restera à la loi quoi. Léegi booy boobu nekk en France, waaw, ma yàllaa xaw ma cet imbécile là, cet énergumène à l'unisson, il faut patriote yi signaler ko et puis désabonner ci compte am, ba ñu dugg directement ci compte am di seetaan, parce que algorithme bi bu TikTok day def souvent boo duggee ci compte nit lu gën a bëri daf lay suggérer page am, te da nga ci dugg day créer visibilité. Léegi pour bañ a créer visibilité, il faut ngeen désabonner, faut vous désabonner ba pare ngeen signaler ko. Signalement bi am na ko bu fa tollee rek dañuy bannir compte am quoi. Gatsa gatsa la, parce que li moom yëpp patriote yi tax mu am ko, da doon duul di day ba am benn visibilité bi, te sans les patriotes du am visibilité. Léegi mu bëgg ci liggéey élément Farba Ngom yeeg gars yi demee noonu, dañu nekk ci benn propagande boo xam ne jël yenn influenceur. Gis nañ fi doomee xaraam bi nekkoon en France, benn yoon la ci wax noppi.
Naby Vision.
Parce que gars yi seen morning lañ ci xaar, parce que noonu la ñuy dundee, ay doom raam lañ, lu yomb lañ bëgg monétiser seen compte, gars yi fay la ñuy duul ci tey. Boo waxee ñaan am nañ sama avocat ak affaire demee noonu. Pour ainsi dire que réew mi mi ngi soog a am justice quoi. Seytaane nag di wax ci affaire Assane Diouf, on a tout compris, parce que ñoom ñam nañ ko, xam nañ li ci nekk quoi. Il veut se faire une visibilité, gars yi gën leen bàyyi xel wala, mais c'est peine perdue, c'est fini. Des imbécilités là jeex na quoi. Waaw, dégg naa Malick Ndour di wax ci ay affaire injustice ak dañuy tëj gars yi, affaire demee noonu. Moom lu wax problème mu 600 et quelques millions bi nga xam ne ba muy dem mënu ko justifier, waxul fan lañ ko dugal. Loolu moo ñu yitteel, parce que seen deal yi ñu def yëpp xam nañ ko entre Ngor Almadies, Ngor Almadies, Wakam, voilà, ba côté Saint-Louis bi, corniche bi biir Thiès, xam nañ nu mu demee quoi. Leen li jëm mooy am na doomu raam jooju nekkoon Thiès doon ci dëj di xawtal bañ Ousmane Sonko ci biir toolam yaa du tout. Gars yi lépp lu ñu sàcc lu ci ëpp mi ngi seen biir tool yi, muy ay oto, logistique, affaire demee na. Député yu bëri nekkatuñ ay député, mais am nañ plus de six oto. Loolu lañ ko lijjanti parce que c'est des biens de l'État. Te gars yi ni ñu commencé nii ne xam naa ne fa lañ jëm quoi. Te du yomb quoi.
Naby Vision.
Kon gars yi focus rek quoi, bu ñu kenn distraire, parce que ñoom seen bopp lañ fi nekk. Loolu mun ñoo dem ba affaire bi naax saay. Et là il pense au peuple et il veut utiliser le peuple, mais heureusement que le peuple a compris et la justice continuera son chemin. Jaajëf patriote.